Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka.
Na ma su ma xoolee ne tey sama ex la, yaa ngi di dundu démb, xamul lu ma naroon pour man. Xale bi you don't know. Loolu tey di ko dégg mu metti la, xamoo ci lu ma nekk. Yaa ngi wër di labaat, nga mel ni ku for doom li nga téye woon sa loxo soo ko jël nekk ci yeneen yi ci xamuloo fi ma fekk. Xale bi you don't know lu neex li ma nekk. Xale bi you don't know say di nga perte. Xale bi you don't know, oh oh, xale bi fekk. Xale bi you don't know. Loolu tey di ko dégg mu metti la, xamoo ci lu ma nekk. Yaa ngi wër fu ne di ma laaj, nga mel ni ku for doom. Munoo accu di lekk ndax la mu wax sama doom a ngi nee toog bu ko fee ma lu ne def na ma baby kontaan naa sama numéro téléphone changé na ci yeneen yi ci xamuloo fi ma fekk. Xale bi you don't know lu neex ma nekk. Xale bi you don't know, oh oh, xale bi fekk. Xale bi you don't know tey nga perte. Xale bi you don't know. Oh, waxal sama ex, waxal sama ex bi daale, ndax bi mu ma bàyyee ba léegi man dama jëlaat poids. Oh, waxal sama ex, waxal sama ex mu may ma, ndax bi ma ko bàyyee ba léegi man dama jëlaat poids. Oh, waxal sama ex, waxal sama ex goodbye, am na ku ko fi remplacé. Pare xam na ni nga téye woon sa loxo ci yeneen yi. Mais est-ce que ma ne bu ma ko yemalee fii sax baax na. Li waay.
Cheikh Senghor a ngoog, borom Mali.
Cheikh Senghor, yow yaa demoon Mali.
Loolu dëgg la.
Représenté Viviane Chidid ci Femme Impact au Mali.
Maa la wax loolu.
Il y avait d'autres kilifa africains. Bi ñu woowee Viviane Chidid, nga bokk ci influenceur africain yi gën a mag. Waxuma sénégalais de, africain. Côte d'Ivoire respecté nañ la, Mali respecté nañ la, et on te respecte de partout. Oh, ma chaîne, sama chaîne bi mooy Sador. Donc Cheikh Senghor, bi nga demee Mali ci événement bu mag bi nga xamante ni dañ doon sargal ñi nga xamante ni am nañu impact ci continent bi, rawatina jigéen yi, nga teewe woon ko. Viviane Chidid nag, du ma ne guléet ñu koy jox ay trophée. Elle n'était pas là-bas, waaye bi ñu ko woowee jóg nga récupérer ko trophée bi. Ma bëgg ngeen tàccul ma Cheikh Senghor bu baax ci bi nga fa toogee. Ki ñu tudd sa yaay la, waaye ki ñu tudd icône la ci continent bi. C'est pas pour rien Sénégal yëpp nangul ko ni c'est la légende de la musique africaine, c'est la légende de la musique sénégalaise. Moo tax légende ay yëfi légende rek lay def. Te événement yu mel nii, c'est des événements légendes, et tu as été là-bas, Cheikh Senghor. Merci encore. Viviane Chidid te remercie, nous on te remercie. Ngeen tàccuwaat Cheikh Senghor bu baax. Peut-être un mot.
Bonsoir tout le monde, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu suñu tata Viviane mi nga xamante ne j'étais à Bamako. C'était un événement Femmes Impact. C'était la deuxième édition pour primer les femmes qui se sont le plus distinguées dans plusieurs secteurs, que ça soit le social, la culture, le sport. Donc ñu jëloon ci Viviane Chidid, primé ko, jox ko distinction bii nii. Malheureusement xam naa dafa amoon empêchement moo tax ñëwul, mais jëloon nañ ko trophée bi. Tey la Yàlla dogal ñu gisante comme ça, ñu indil ko ko mun ko koo jox, di ko féliciter, di féliciter ñi mu àndal ñëpp. Et puis c'est une fierté, donc fierté la ñun aussi ñu représenté ko foofu noonu, fierté la aussi pour tout ce qu'il a fait pour la musique sénégalaise. Merci beaucoup.
Jërëjëf Viviane.
Merci beaucoup Cheikh, ma bëgg ngeen tàccuwaat ko bu baax a baax a baax. Cheikh Senghor, merci, gis naa sa taxawaay. Man dama lay félicité waat ba pare di la remercier ci taxawaay bi, parce que yow li nga jëli Sénégal la ko bokk, Sénégal la ko moom. Kon nag bravo, yal na Yàlla xeeb dolli, yal na Yàlla yal na gën a yokk. Voilà, di jëlaat trophée bi nag di ko may sama sister Daba Seye mi toog fii. Waaw, ndax moom it ku ko xool, ku ko xam-xam ne jàmbaaru jigéen ñi la.
Dëgg la waay. Seydi Mor Mané. Mais Daba.
Non.
Yegg si.
Balaa Daba di wax, daa am benn laaj boo xam daa am ku ma ko bëgg a laaj. Mor Mané, damaa bëgg nga wax ma Sénégal kan moo fi dàq woy ci kanamu Viviane laa bëgg nga wax ma lii. Kan moo dàq woy Sénégal?
Wuyu ma, bul ma indi problème.
Mais yow, man dama ko invité ci télé Youssou Ndour, ne ko kan moo fi dàq woy, mu ne ma kii jàll sama ginnaaw. Léegi nag ci kanamu Viviane Chidid laa bëgg nga wax ma kan moo fi dàq woy.
Ci kanamu Viviane. Xam nga Viviane moom mooy artiste, mooy ndaanaanu Daba Seye. Daba Seye ci boppam, Viviane mooy star.
Parce que dafa bëgg.
Daf ko bëgg. Mais Daba Seye dàq way ci réew mi.
Mor, tey nga wax loo xam.
Mais Mor, saa yu ma taseeg moom ne ko Mor ku dàq woy Sénégal, mu ne ma kii jàll sama ginnaaw. Daba Seye, xam nga li gën a jafe ci àddina, ndaanaan bu nangul moroomu ndaanaanam moo gën a jafe fii Sénégal. Te li ma ne woon sànq Viviane Chidid, te fu ma toogee ak yow danga ma koy wax, ndaanaan dañ la koy jiiñ ay at ngay bañ, dañ la koy jiiñ ay at ngay bañ, dañ ko koy jiiñ ay at muy bañ. Waaye léegi moom xam na ni ndaanaan la, te ñàkkub kiñaan cib ndaanaan mooy li gën a jafe. Te Sénégal yëpp xam nañu ni ndaanaan yi fi nekk yëpp bokk nga ci gën a ñàkk kiñaan. Ma bëgg ngeen tàccul ma Daba Seye bu baax.
Waaye dëgg la waaye.
Wallaay Pape Cheikh, kontaan naa trop, am mbégte bu mag nag. Moom Yàlla def li Mor wax, ma am cofeel ci moom, parce que nag nit danga koy nangul li Yàlla def. Non seulement du bokk di ko def nekk ci ndaanaan rek, mais star la moom. Li may wax rek, moom Yàlla loolu la ko defal. Man mooy sama Beyoncé national. Loolu moom dama ko nangu, àdduna sépp xam nañ ko. Mais nag lii moom a joxat moom, xam nga moom lañ tàmm ci moom. Viviane ay trophée rek lañ tàmm ci moom. Man ginnaaw bi ma ko nangulee li mu mën ak ni ko Yàlla def, dama nangu ni trophée moom fii Sénégal wallaay moo ko féppule waay. Waaw.
Dëgg la. Daba waay.
Ah, loolu la Yàlla def, moo tax tey ma ànd ak ndox bi.
Dëgg la.
Loolu moo tax tey Mbathio Pape Cheikh, wallaay dëgg la. Looloo tax tey ma ànd ak ndoxu Jofa ñëw ñu soutenir Viviane, Adja Diallo Chéri Diop si ñu soutenir Viviane, ndax nag ndaanaan bu jugee nag dafa am yu am solo yu war a jug.
Ak Adja Diallo chéri Diop si.
Ma ni Adja faw nga jug, Jofa jug, ndax ñuy de guddi Viviane bi guddi gu mag la.
Dëgg la.
Donc boo ànd ak Jofa loolu dafay fort. Vivi, lii dañ ko tàmm ci yow. Masrek isa jeey Fatim Pendak ma ñaay Babacar Lat Sukaabe Ngoone jeey sa maama Linguère bi lay woo yaayu Seyna Filbey bibi
Wóyal waay. Nga ni. Waaw waaw.
Pape Cheikh démb bi ma woowee noonu la foore ci man, ndax yëg na sama cofeel ci moom.
Waaw waaw. Nga ni.
Ami Faale sa yaay, ey Ami Faale sa yaay,
Aha. Nga ni.
Fatma la ñuy yaayam, Biram Jebe sa njaay layti cugley cugli njiglaan njiglaan sari sari njaay jar njaay Alburi samaam lingeerooy boy
Waaye dafa ne biir.
yàllaay
Nga ni.
naay Diallo Viviane Macky Jumul Viviane lay Jaañ Viviane Guèye Masiré Issa Dieye Fatim Penda ak ma ñaay la sukaabe ngoone jeey sama borom fukki jabar ak ñaar juróom benni goro yi riche ñaar yaay no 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 yaay ren bi yaay buur bi te la nangu te yombali duma Viviane Viviane Clara Viviane Oumy Ndiaye Viviane Masiri sama suma saana jóg jaam yi dañu koy topp mu doon buur yaa doon sa maam
Tollu fa. Eh waay. Hey.
yaay mu niina
Daba daba. Woyal.
jëri dem mi ci bay ma way lingeer bey Viviane lingeer ooy lingeer ma bakk la gelwaar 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 taalibe Sëriñ Saliou Mbacké borom jàpp na la xabaat borom daara yi ñorul ni nga mel soxna Asuwaalo la ko def moom Sëriñ Saliou Viviane yombul nga nekk ci réew ñu jox la li nga moom. Viviane mës ta yomb daal nga nekk ci ma réew daal ñu jox la li nga moom. Kilifa yi sa baay masirey sa maam sa wàll yaay ah bourgeoise nga buur
Ay waay.
nga buuraay li nga ma jox ni ma defa ma ko dàqal. Pape Cheikh su ma seetaanee Viviane su ma bindee message mu tontu ma su ma seetaanee Viviane su ma wootee nga jël ma démb yaa ma ni ma daba daan naan bëgg naa nga teew teew naa ñëpp ànd la li nga may
Waaw waaw. Waaw waaw.
jërëjëf.
Waay daba waay. Yaayu sëñ Fallou.
Kenn gënu laa doon ndaanaan.
Chéri Mor Mané. Mor ana nga.
Kenn gënu laa doon ndaanaan Daba Seye.
Mor jógal ma lay seen.
Mbaaco tàccul leen moom Daba Seye bu baax. Griff Diouf nee na ma Daba Seye daa xawee Sénégal. Ana Griff? Griff yaa ko wax, ana Griff?
Mor ana nga.
Griff nee na, Griff nee na Daba Seye moo daa xawee ci Sénégal.
Girif.
Griff nee na, Griff nee na coon moo waxoon loolu. Ndaanaan nga.
Girif nga ni.
Viviane kontaan na ci yow. Loo ko bëgg rek, loo ko bëgg, bëgg na lu ko raw. Kii may porte parole, lu ma la wax ci moom rek moo ko wax. Damay wéet ak moom muy wax ci ndaanaan yi, te bokk nga ci ñi muy gërëm fu mu toll. Te nit balaa ngaa xam mbaaxam mu wax ko sa ginnaaw, ndax léegi réew mi mbaax gi dañ koy wax ci kanam, waaye ci ginnaaw yeneen la ñuy wax. Te kii nii mu mel rek nii la mel nii, nii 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 rek la mel nii.
Duggul ci daray détail. Baye Cheikh.
Xoola, amul daraay caay-caay.
Baye Cheikh.
Yàlla na la Yàlla fay.
Baye.
Viviane kontaan na.
Nee ko duggul ci daray détail.
Merci Daba Seye. Dugul xamu ko,
Xamul ci daray détail.
xamu ko, déedéet xamu ko, du fals.
Duggoo ci daray détail. Duggoo ci daray wax.
Mbathio Ndiaye insisté ci loolu. Ay ci diwal seen tun pare àggale diwal. Le 26, nuit des poètes. Et en plus suba am na exclusivité buy génn suba. Far bi waxal xale yi Viviane day génn lu bees suba. Demain exclusivité Viviane Chidid Tall anamu ak MHD. Waa seen njaay day génn suba. Woo ñeneen artistes yi ñu bañ a génne dara suba. Suba ku génne doo feeñ, ndax day génne waat suba incha allah. Demain 18h en exclusivité, elle va sortir Exclusivité boo xamante ni day dëggal encore position wu renam. C'est une légende. Donc demain, elle va vous proposer un live légende. Live légende, affiche baa ngi nii, qui sera disponible sur les réseaux dès tout de suite. Griff Diouf, meilleur influenceur, wax ko waa Sénégal. Sortie officielle mardi bi le 20 23 à partir de 18h. Viviane Chidid day génne lu bees, tuddee ko live légende. Moom légende la, dafay génne ay titres légende. Mu ngi nii, Griff, wax ko waa Sénégal. Viviane Chidid Tall, wax ko waa Sénégal. MHD, wax ko waa Sénégal. Ana xale yi, wax leen ko waa Sénégal. Mor Mané, mbaa Daba du génne suba, na bàyyi ba Viviane génne rek. Bu dara bul génne dara, sarax ma rek, bul génne dara suba. Yóbbante Adja Diallo wala Chéri Diop si yaa ko yàgg bëgg nag. Bi nga koy woy boobu woy xewul, bi nga koy singalal boobu singal xewul. C'était il y a très longtemps. Nga loyal ci say xarit.
Waaw Baye Cheikh, man bés bi nag, démb bi ma Viviane boo woowee laa gën a bokk ci bés bi. Ci saa si ma woo Adja ni ko foog nga jënd ci table yi ba pare indi ci ndox mi. Moo tax ndoxu Jofa, booy xool Victoria yëpp Jofa la. Ma bëgg ngeen tàccul ma bu baax Jofa. Viviane, xanaa Jofa ngay naan nag bu bés ba. Commencé nga, kon baax na. Léegi nag ana lay jaay lay foog nga ñëw, ah manager.
Aja.
Léegi table Adja Diallo.
Aha.
Borom Jofa moo nekk nii ah.
Maa ko wax.
Jënd na table,
Jënd na table, indi na ndox ba pare. Du ma bàyyi, dana defaat leneen mu jëm ci Viviane sama star.
Dëgg la.
Ah Pape, ah jeex na ci. Am na ñeneen ñoo xam ni dana ñëw incha Allah. Dégg naa.
Aïcha, on poursuit. Ñu àggali répétition yi. Donc demain, à partir de 18h, live légende, sortie officielle bi 18h lay nekk ak Viviane Chidid, la légende de la musique africaine.
Ñetti yoon wala ñaari yoon.
Aja picc moom boppam garab bu ko neex lay dal. Yow la bëgg, yow la miin, xale bi la way naa la. Ma ne yugur yugur, ay yugur yugur,
Yagar yagar.
Ma ne yugur yugur.
Ay waay. Yagar yagar.
Pape Cheikh, sama bopp ma la gënal du war na Yàlla, sama xarit nga. Pape Cheikh, sama bopp ma la gënal du war na Yàlla, sama xarit nga.
Ay waay. Mario dikk na. Mario Mbaye ñëw na. Mario yegsi na.
Picc moom boppam garab gu ko neex lay dal. Yow la bëgg, yow la miin, xale bi la way naa la. Ma ne yugur yugur,
Yagar yagar.
Yugur yugur.
Wax leen waay. Yagar yagar.
Pape Cheikh, yugur yugur.
Mario Mbaye. Yagar yagar.
Kon yugur yugur.
Pape Cheikh Diallo. Yagar yagar. Viviane.
Yéen nag, gis ngeen, yéen da ngeen bëgg lu neex.
Ah.
Sànq ba tey gaa yaa ngi toog, ma ne yugur yugur rek.
Vivi, sa rakk ñëw na nag seet si.
Waaw, ma xamal ma jaaxal ñoom lu tax ñu bëgg démb.
Ah, démb tax
Ñii lan moo tax ñu bëgg way démb?
Mais Viviane, Vivi, da ngaa am gan nag. Viviane, am nga gan gu mag.
Kookan la?
Kookoy borom Ndakaaru Njaay. Mario Mbaye, sa rakk, sa xarit. Géwél bu gën géer.
Ah, Mario.
Mario mi ngay dégg ci réew mi. Eh boy, kaay kaay kaay. Ñëwal ñëwal Mario. Boy, viens. Jógal.
La bëgg, yow la miin, xale bi la way naa la. Yugur yugur.
Mario Mbaye. Yagar yagar.
Mario, yugur yugur.
Mario. Yagar yagar.
Mario, yugur yugur.
Yagar yagar.
Mario, yugur yugur.
Yagar yagar.
Ma ne sama bopp ma la gën a dugal. Wóor na Yàlla, sama xarit la.
Mario Mbaye.
Mario, sama bopp ma la gënal du bañ naa.
Waaw waaw.
Wóor na Yàlla, sama xarit nga.
Mario.
Picc ma boppam garab gu ko neex lay dal. Yow la bëgg, yow la miin, xale bi la way naa.
Mario Mbaye.
Yugur yugur. Mario, yugur yugur.
Mario kaay. Yagar yagar.
Mario
Ay.
Nel takas.
Ay waay.
Mario, nel takas.
Ay.
Mane yugur yugur.
Ay. Borom Ndakaaru. Borom Ndakaaru.
Yugur yugur.
Yagar yagar.
Mane yugur yugur.
Yagar yagar. Ay waay sax. Mario ñëw na. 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 Borom Ndakaaru Njaay ñëw na. Mario ñëw na. Borom Ndakaaru Njaay ñëw na. Bibi wuyal. Mario ñëw na.
Picc ma boppam garab gu ko neex lay dal.
Mario.
Yow la bëgg, yow la miin, xale bi la way naa.
Ay ay.
Yow yugur yugur.
Mario Mbaye. Yagar yagar.
Mario, yugur yugur.
Ay. Yagar yagar.
Nel takas.
Yagar yagar.
Yow nel takas.
Mario Mbaye.
Nel yugur.
Ay waay. Yugur.
Mario, sama bopp ma la gënal du bañ naa.
Waaw.
Wóor na Yàlla, xarit nga.
Mario Mbaye.
Wóor na Yàlla, sama xarit nga.
Mario.
Bopp ma la gënal du bañ naa.
Waaw waaw.
Wóor na Yàlla, sama xarit nga.
Waaw waaw. Waaw waaw. Ey, aja aja aja. Yugur yugur buje. Waaw waaw. Ay waay. Ay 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 ay. Lii rek la.
Waaw, merci beaucoup.
Waaw.
Mario, welcome. Welcome, kontaan nañu ci teewaay bi.
Maa la ko wax.
Waaw waaw. Ayca, léegi nag.
May sa jaba ko ma seen géwél bu gën géer. Borom Ndakaaru Njaay. Baax. Di sunu frère nag.
Fa Vivi.
Waaw, yow moom ñu nag yow. Sotti si la ak def si.
Ki ne.
Waa Vivi, fu jëm?
Waa léegi nag xanaa ñu tëj rek.
Ah, ñu tëj parce que am na yoo xam ne nag surprise la, moo tax jàll ñu ci quoi.
Waaw, mais dañuy tëj rek nag.
Waaw.
Ñu xaar rek vendredi.
Ñu tëj.
Incha Allah.
Waaw, mais Vivi. Nan leen ñamal medley bi rek après wàcc.
Waaw, mais xam nga yooyu dafa am ay ngelaw yuy bees yu ci dugg.
Waaw, kon off.
Loolu tax comme day génn suba.
Góolu leen ko suba rek.
Ñu bàyyi ba suba rek.
Kon waaw.
Waaw, nañ leen may jalousie nag ñu tëj.
Aja ñu dem.
Yéen ñëpp jug leen fecc nag.
Dafa am yoo xam ne surprise la.
Dama bëgg Mais di nuyu nag Moha ak chéréem marié yu bees yi, di leen ñaanal yal na sëy bi am barkeel, yal ngeen ci jur ay seex, ah, wala ngeen taawloo jigéen tuddee ma ko.
Waay Mario waay.
Kontaan naa chérie. Allez.
Moussa, ñu dem.
Gars yi, yéen ñëpp jug leen baal nag, jug leen. Amadou, aca jug leen. Yow ma jiin ma jiin te jug ma wéy la Pape Cheikh Diallo Diéry borom xolu jamaw ya Mbacke dimbalati du tey sa xol bi Yàlla rek la ko yow Baye Cheikh, yow Baye Cheikh, sama xol laa yow. Jalousie sama dàkku jalousie sama dàkku jalousie sama dàkku jalousie sama dàkku. Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.